Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Am na ko masa wax Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne ko dama am tudd. Sëriñ bi ne ko Imaamu Malik ma nga nee di dem, nañu ko ko tudde. Siiw na siyaare gi mu doon siyaare ci Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ngir Yàlla subhaanahu wa taala, moo tax sëriñ bi defal ko loolu. Ndaka noonu Imaamu Safii ak Ahmad Ibnu Hanbal radiyallahu taala anhu, ñépp gis nañu ci waxi Sëriñ Tuuba Sayxul Xadim mooy xamle ne daananu ñëw fi moom ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum di ko siyaare. Wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaxuun. Wallahu aalam.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.